Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna rajihuuna ilay. Sëñ baay ba Sëñ Abdu Fay ustaasu wàcc na tey. Ka daanu wan yoonu njub, daa moytu loonu safaan, moo xëy ni mes bàyyi noog naqar wu metti te rëy. Yóbbaale xam-xam ba ak mbaa xam nga yóbbu njubam, yóbbaale yit jom ja ak maanoom nga wet nanu tey. Kiy digle mbaax bañ safaan, daa julli boole ca woor, daa dimbalee taal na fay nit yooy da dun masa fay. Moom natt nay asakaam aj Màkka topp magam. Moom natt nay asakaam aj Màkka toppi magam. Daa jokk ak mbokk lii jëfam la nekku li jay. Quraan la jël daana far fum toll daana teral. Ña daa ca xëy jàppaleen ay nawle moomata ngoy. Yërmaande buur xéewalam jàmmam ja yàlla na ko wër. Feene mu jëm barke Sëñ Tuubaa Sëriñ Abdu Fay. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.